9h54 minutes à ma montre. Arbitre bi consulté na ñaari mbër yi. Balla Gaye 2, Tapha Tine, dimanche 21 juillet 2024. Fii ci arène nationale, journée Albourakh Production. Combat empereur. Combat empereur la ñuy bëre. Diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Tapha Tine moo, Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw. Oh, jàppante bi tel na. Jàppante bi. Door. Door xërtal. Tapha Tine, Balla Gaye. Combat bu gaaw. Door. Tapha am na ñaari ngemb. Balla ngi door. Balla ngi door. Tapha ngay. Tapha am na ñaari ngemb. Tapha ñaari loxo yi jàpp na. Balla Gaye 2 loxo yi jàppul. Balla ngi door. Balla ngi door. Tapha Tine dem na ardo. Yéemu naa ci Balla Gaye 2. Yéemu naa ci Balla Gaye 2.
Ndogo Farimata, borom ni ma yaay Sëriñ Dakar, Mama Tara Bay Jaañ, Basiroy sa baay, ndax fi baay waaye bay fi gàcce, ma Papa Jaañ jaayo, Papa Jaañ ñi doo seen moroome. Mama Tari Bay Jaañ.
Tapha Tine moo ngi ci ardo.
Borom ni mu maa ngi Mama Tari Bay Jaañ, Alaaji Basiroy sa baay, Mariam Jóob Mataare sa maam, Ndong Fari Matar, mani ma maa ngi Mama Tari Bay Jaañ, kafere yaa ko moom, ana Papa Jaañ du lay woo, Papa Jaañ ñi doo seen moroome. Mama Tari Bay Jaañ, Ndogo Fari Matar, borom ni ma Gadiaga doomaalaw asoy sa yaay Cheikh Gadiaga sama doom ji góor gi lay woo ini toppe doomi garmi yaa ngi yow man de Cheikh Gadiaga du lay woo ñii doo seen moroome.
Tapha Tine Balla Gaye 2.
Malo biri maar malo me sa tegi joor doo maalaw duba maalaw lan mooy Cheikh Gadiaga sama doom ji góor jange malo biri maalaw du lay woo ñii doo seen moroome.
Alaaji Mon Njaay laay woo.
Cheikh Gadiaga malo biri maar maalaw may sa tedd joore Cheikh Gadiaga maalaw biri ma sama doom ju góor jaangi ci kaw waaye